Encore vidéo bu ama am solo, bu important. Jaajëfal naa la yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Ñi ñuy toppee suñuy milliards, amul kenn kuñ ci àtteegun coupable, mais milliards yi laataa muy yegg si ñoom, ñen ñoo leen ci jàppale ba mu génn dem si ñoom? Laaj la boo xamante ne Fatou laaj na ko, te du moom dong, ñëpp moom la ñuy laaj. Ba pare justice bi war nañoo def communication pour moytu yenn diffamation yi nga xamante ne mu ngi ciy am, lu mel ne genre Abdou Nguer gi nga xamante ne ñoom atte nañ mbir mi te dara leeragul. Non, c'est dommage, genre personne yu mel nii nga xamante ne maîtriser wuñ droit, xamuñu dara si li ñuy wax, toog si plateau yi, micro yi fort ba bëgg a dee, ñuy wax te xamuñu ñaata personne ñoo leen mun a dégg. Nañ dem seetaan.
Lu ñu ci mën a jàpp mooy la caution, juge bi, c'est à son appréciation. Moom mi nga xam ne moo ko déglu, moom lay neex mu nangu li nga xam ne moom mooy cette caution, daal di koy bàyyi wala mu jox ko contrôle judiciaire. Moom la dul neex également mu bañ ko et que mu defal ko mandat de dépôt, parce que bu ñuy interroger l'histoire dans l'affaire Khalifa Sall, lorsque ses amis d'ici de la diaspora dañu ne dañuy fay une caution 2 milliards 800 millions de francs CFA, juge bi dafa bañ ne du ko joxe. Et ci moment boobu ñu ngi doon wax ne dafa am benn précédent bu amoon boo xam ne am na une autorité bu defoon ay gage ba tax ñu jox ko, mais bi ñu demee ba xayma, c'était peut-être dañu narguer la justice, parce que li ñu waxoon ne moom la joxe comme caution, ba ñu ko nattee taxul ba ñenn ñi jàppoon ne loolu moo tax Khalifa Sall moom bi mu bëggee joxe caution pour ñu bàyyi ko, justice nanguwu ko. C'est une information ci jamono yooyu yoo xam ne mi ngi doon dox ci kaawu Khalifa Sall, ba tax na juge bi nangulu ko. Maintenant, pour le cas de Farba, dafa joxe caution, le juge à son appréciation moom moo wax ne nanguwu ko ci li nga xamante ne moom moo ci am, mu teg ko mandat de dépôt. Mandat de dépôt ne veut pas dire également coupable. Ça également lu jar a leeral la. Il est présumé, parce que bu ñu demee instruction ba mbir ya leer, ci la ñuy xam moom ay kàddoom ak kàddu juge bi nga xamante ne moom la ñu tegal ci table bi, et li ñu ko tegal xëy na doyu ko ci li ma jàpp, moom moo tax bàyyiwu ko pour que mu ñibbi ci këram, mu def ko mandat de dépôt. Bu ñu demee procès également, la Farba di wax ak le juge ba di déglu, ca lay tànnee ndax Farba dañu koy setal wala setalu ko. C'est-à-dire que accuser ko wala setal ko du rôle personne. Li ñu jàpp moom mooy Farba laaj nañu ko, xëy na la mu waroon joxe joxewu ko comme information pour leeral ak ay preuves. Le juge a pris la décision de le placer sous mandat de dépôt et de poursuivre l'enquête pour que bu ñu demee ci procès, la Farba di teg ci table ba xëy na mu génnee ko. Mais non, c'est une affaire boo xam ne wax nañu ko joxe caution également. Farba dafa taxawoon crier partout que moom xaalisam amewu ko de manière illicite. Aujourd'hui moom moo génn ci ñi nga xamante ne ñoom la nekkal ak ses avocats, wax ne li lay teg ci table bi. Gis nañu Tahirou Sarr également, la presse de ce matin wax na ne dina teg 8000 hectares ci wàllu suuf boo xamante ne pour caution. Loolu daanaka boo ko dee xayma ci ni mu toll en termes de superficie, kenn xamul lan la ci li nga xamante ne moom lay joxe. Nga jël également ci li mu wax ci 11 milliards d'un côté et 12 milliards de l'autre côté. Ce sont certes, oui, des hommes d'affaires yoo xamante ne xëy na ci seen jokkalante, mais mën nañ ci am ñun également une lecture, mooy leur proximité, parce que y a beaucoup d'hommes d'affaires yoo xamante ne amuñu xëy na lu toll noonu en termes de titre foncier, et leur proximité avec Macky Sall peut leur faciliter li nga xamante ne moom la ñu teg ci table bi comme caution et leur proximité. Mais lu ci mënti am mooy on parle de blanchiment, et leneen li analyse may def mooy on parle de blanchiment de capitaux. Foofu nag moom bëgg naa fi taxaw, parce que lu tax mooy blanchiment de capitaux ci loo xam ne dafay jaar trésor. Loolu aussi, pour rejoindre un peu Kader, je pense am na kenn ko fi wax, il faut ñu xool suñu administration également, parce que ci koo xamante ne géré wul, bu ñu waxee blanchiment de capitaux, fan la jaar, koppar gi fan la jaar ba ñu mën ko blanchir? Parce que lii tax nga blanchir dafa am ay yoon, et là la chaîne de responsabilité doit être quand même située, et le pôle financier judiciaire war na poursuivre, parce que tey Farba la ñu gis ak Farba ak Tahirou, et je dis tout pas présent, pas que ñoo def wala defuñu, pour ñu yemee rek ci analyse li nga xam ne moom la ñu gis mooy enquête bi poursuivre ko. Je pense que loolu moom moo war a nekk sax laaju sénégalais yi. Il doit y avoir une chaîne de responsabilité. Xanaa xëyuñu rek après mu nekk Farba daal di nekk Tahirou. Fan la jaar? Nan la ñu def ba blanchir? Parce que ci li nga xam ne mooy chef d'inculpation yi, am na ci blanchiment de capitaux, te loolu dindi woon nañu ko avant, mais bi ñu demaatee encore dañu ko ci dugalaat. Autant de questions aujourd'hui yoo xamante ne war nañu ci indi lu leer. Et lu mel nii bu amee, parce que dëkk yi nga xamante ne yii da ciy am, mu nekk une affaire boo xamante ne dafa concerner un homme politique, wala sax li fi amoon ci ay jamono ci faatu un jeune boo xamante ne danseur, c'est juste un exemple que je prends, muy affaire u Aziz Dabala. On a besoin aussi de la sortie souvent Di ki nga xamante ne moom mooy instruire souvent à charge pour que mu leeral li nga xamante ne moom mooy nit ñi. Bu boobaa kenn du tuumaal taskatu xabaar, xëy na kenn du tuumaal chroniqueur, jàpp ne xëy na la muy wax ci bakkanam rek la ko teg, mais au moins on pourra se baser sur les informations yi nga xam ne joxe nañu ko pour que chacun d'entre nous puisse quand même en déduire li nga xamante ne moom nga ci bëgg a soxla.
Dañoo waroon xool ñi ñu dénk compte yi, lan lañ def ci compte yi. Gis nga ñi ñu dénk compte yi, bu dee liñ leen santoon ci compte yi def nañ ko, détournement mënta am. Foo ñu waxante dëgg, maanaam ki nga dénkoon sa alal, bu dee moom liñ ko santoon lépp def na ko, xaalis jàddul, kon ñee doo leen sax la lijjanti. Bu dee li nga leen santoon defuñu ko, nga xam ne xaalis jàdd na, ñoom nga ne leen kaay nan ngeen def ba jàddale xaalis bi. Pour mu leer, tey roog Farba complice nga leen mën a toppee wala receleur bokk. Ñëw ñoom ñu ñee dañoo sàcc, ñii recelé. Mais yii ñuy chef d'inculpation te xoolal magistrat yëpp laa waxal. Lat Diop mënoo koo condamné te Mohamed Dieye ñëwul. Magistrat bu ko def leneen nga wax, waaye du droit. Waxal benn. Farba Ngom mi ak Tahirou Sarr mënoo leen a dugal ci kaso bi te Cheikh Diba du ñëw. Maguette Niang, magu Pape Alé, directeur des budgets la xawma, du ñëw. Waa ministre des finances, waa trésor, trésor moom Tabaski Ngom rek leen yàpp bay jël seen alal te tàgguwu leen. Mais ñi ñeneen ñëpp kenn yi, Ablaye Fall trésor, ñii ñëpp nga bàyyi leen ñëw tëdd di falaaye. Nga ne ñi nga xam ne jotewuñ kees ya, jotewuñ ca maanaam direction ya, marché ba ñoom lancé luñ ko seen bopp, comme ni ko Basir waxee, fayuñu seen bopp. Nga ne ñii rek laay tëj, mais ñee du ma leen laal. Loolu ay tappale la, kenn mënu koo def. Moo tax ma ne leen ñii 6 mois rek la juge bi am ci ñoom. Mooy lan? Instruction 6 mois mu jeex, mu yóbbu leen ñu àtte leen, te ñemewu ko. Ñii dong Xalaatu ko.
Lu tax?
Juge bi ñeme naa yóbbu ñaar ñii rek dama leen di àtte ji ci détournement de deniers publics.
Foog ñu détaillé.
Loolu téeméeri xelam xalaatu ko.
Xool ñi ci bokk ak ñi ci bokk.
Parce que ñii dinañ ne ko kon yow monsieur le juge da nga ñu yëpp. Ñun nag lan lañ ñu dénk bañ koy détourné? Loolu mooy question, mooy yow ñun lan lañ ñu dénk? C'est-à-dire que man bu ma nekkoon à la place de Farba, juge bu nee maa détournement, dama ne ko déedéet, bu mu jëm kaw. Monsieur le juge, lu ñu ma dénk man? Bu ne complicité, ma ne ko kan nga dénkoon ba ma complot ak moom? C'est-à-dire que question dafa simple: yow kan ngeen dénkoon yow ba kama complot indi ko mu toog, du ma wax. Soo ne ma blanchiment de capitaux, man la ci trésor la xaalis bi jóge. Léegi télé ndax état mooy blanchir xaalis léegi? Fan la jógee ba dugg trésor? Gis nga affaire yi dafa yomb te simple. Diomaye Faye da ne woon bu ñëwee, xaw ma article 55 à 100 la waxoon, ñu ne dañ koy réformer ba procureur du tëdd néegam rek reer reer bu neex, ñu taalal ko cuuraay, mun a yóbbul Abdou Kaso. Dinañ teg benn juge boo xam ne su ne yóbbul Abdou Kaso, juge bi ne ko hé.
Juge des libertés.
Munul dem.
Fan nga ko teg?
Fan nga ko teg? Ñu discuter ko. Mais c'est honte, lu gàccewu la. Diomaye ñëw ci en régime di sukkandiku ci article yooyu, ñu def mandat de dépôt obligatoire. Gàcce gënu koo rëy nag, muy beneen vaar. Kon tey lii dama ne ñoom Farba dem nañ kaso, mais ba jant bi fenk, jant bi jóge sow, duñ leen mës a condamné ci détournement de deniers publics, blanchiment mënul ne, parce que dénkuñu leen. Maanaam li mën a xew, man ñun suñu alal ki ñu ko dénkoon la ñuy laaj fan nga ko dugal. Mais Mohamed, yow mii rek boo jëloon sa
Ak nan nga def ba Farba jote ci?
Waaw, bàyyi fa sa dépense, ne soxna si dépense bi lii la, kii lii la, kii lii la. Mais su ci keneen jotee, bala ngaa lijjanti kenn di nga laaj soxna si wala bon te par exemple lii ma dénk la ko, ma gis keneen ko yor bu mel nii, bala ma laaj kooku dinaa ñëw ne la yow li ma la dénkoon anam?
Anamu.
Man na nuroo ma def erreur. Mais nan la ñu mën a ñëwee fekk ay gor yu set wecc yàgg liggéey saway terrain boo ko jëndee ren million, déwén 2 millions lay doon.
Waaw, valeur bi day yokk.
Yenn zone yi sax da koy far ëpp.
Valeur bi day yokk.
Ñu ne la kii 10 ans, kii nee na Farba du homme d'affaires, politicien la. Farba homme d'affaires la njëkk a def. Farba 2012 bokk na ci financé Macky Sall. Fa Ablaye Wade nekkoon, Ablaye Wade gentleman la, da doon protéger ay homme d'affaires. Yéen huit hommes d'affaires, huit milliardaires dugal ngeen leen ci kaso bi yéen te ngeen ne.
Déet waay.
Si, parce que yéen ana kii Samuel Sarr. Pour plainte benn citoyen ak moom Samuel Sarr 4 milliards la jël.
Abdou nag kaa ñu waxtaan. Abdou, bu dëgg neexee, Abdou tuuti nga ci layal ñi nga xamante ne ñoom la yoon di topp. Abdou, xanaa déggoo Farba Ngom ba mu taxawee Assemblée nationale mu ne jël naa te diw jël na. Abdou, booy layal da ngay layal ñoo xamante ne Ñoom ñoo nekk ci dëgg. Lu ma lay conseillé mooy nga jéem a xool li nga xamante ne moo baax, nga jëm ci concentré wu te bàyyi sa tappale yi ak sa caaxaan yi nga xamante ne moom nga nekkee. Waaw, ku deful naka la mun a teglee, naka la mun a tegee valeur u 442 milliards ci table? Waaw, ku deful naka la mun a tegee 8000 hectares ci table bi te nee na moom deful? Loolu yow yaa koy wax. Dafa am yenn yoo xamante ne gor sax daf ko war a bañ, mais communication dafa war di am ci ñenn ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbir moom noonu, moo xam justice wala et cetera et cetera. Parce que lii su amee, dafa am ñoo xamante ne dañuy joxe ay xibaar yoo xamante ne dara wéeru ci. Am na ñoo xamante ne mën nañ nekk ci média yoo xamante ne ay médias yu crédible la ñuy doon, mais bu ñuy wax juste que pour réeral li nga xamante ne moom moo di askan bi la. Dañuy dem ba war a toll foo xamante ne situation moom moo koy laaj. Ñu xam ne Sénégal léegi wax su amee ñëpp dañ koy taawee, ku nekk da nga koy analyser nu mu la neexee. Donc wax bi fa ñu ne foofu la jugee, dafa war a leer ka ne foofu la jugee, te mu war a doon loo xamante ne ñi mu concerné ñoom ñoo ko war a communiquer. Donte nag journaliste yu bari doyloo na leen, am na yenn journaliste yoo xamante ne bu ñu waxee ñu ne Farba Ngom moo proposé lii wala Tahirou Sarr moo proposé lii, ñëpp dañuy xam ne loolu dëgg la, parce que ay journal lañ yoo xamante ne ay journal yu crédible lañ. Waaye tamit dafa am ñoo xamante ne dañ koy tawee noo xamante ne kenn mënu koo comprendre. Xoolal ma jëmm ji toog ci plateau yi di wax comme si que moom moo gën a xam droit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk. Mais nag wax dëgg Yàlla, lii dafa nekkoon di raam te ba léegi ñu ngi koy bàyyi muy avancer, te lu muy gën di avancer dina gën di indi problème, parce que dafa am ñoo xamante ne dañuy dem ba bu ñu waxee nit ñi dañ leen di déglu, te bu ñu leen jàppee ñu ne non, mbirum injustice la. Dëkk du doxee nii. Nit ki da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Nit ki da ngay wax loo xamante ne soo wetee ak sa bàmmeel di nga ko mën a wax. Ba ñoo jàpp nit ne ko dañu la jiiñ alalu réew mi, kooku weddeegul wala boog moom commencé na fay, nañu bàyyi ba justice ne non, àtte nañ ko non coupable. Mais juste surtout que ku taxaw ne man jël naa, non, kooku ku ko bëgg a layal nag, wax dëgg Yàlla, non, yow yaay moom moo lay mujjee woo sax ne la noppil, parce que dootoo amati ci ay argument yooyu taxaw yoo xamante ne di nga ko mën a défendre. Waaye lu ñu ci mënti am, en tout cas man xam naa ne gis naa benn ndawal réewam bu tabax 20 milliards entreprise buy poudre li nga xamante ne moom moo di oignon, maanaam di produire li nga xamante ne moom moo di soble bu yàqu bi. Entreprise boobu 20 milliards lañ ko taxawalee. Mais est-ce que tu imagines ñuy toppee nit plus de 442 milliards, wala boobu moom mu mun a tay la plus de 442 milliards? Ñaata entreprise la mën a defar?